Karru alay war nañu Ousseynou. Gaañaa nga war Ousseynou. 4000 gawar lañu doon. Moom la Yasiid yebal boole leen Zayaat ibn Abi. Keroog la Ousseynou rëppatal seen daaba ya ba agsi fi barab. Ma nga naan gaaña mii réew moo di man. Ña nga naan ko filee di Iraq. Ousseynou dellu laajaat leen ci àq Yàlla ak yonent Yàlla Mamadu, naan leen wax leen ma mii réew moo di man. Ña nga naan ko filee di Karbala. Keroog la leen Ousseynou naan waaw naa wallaahi ardu karbin wa balaa, giñ naa ni suufas njàqare na tub Yàlla ngi. Waaw naa wallaahi mahattu rikaabi naa, giñ naa ne fii de dee fi wàcce mboolem daabo yi. Waaw naa wallaahi yuxtafu dami bi lixyati, fii la ñuy fuddane mboolem lixyati bi dami ci sama deret maag samay àndandoo, fii la góor di mare ta doonaan. Ousseynou def na fa 3 fan. Gaaña tooke dex ga, Ousseynou naanul, wa ahlu baytu naanuñ. Te mandal nan seen xaj yaak seen fas ya ba ñu mandi. Ñu xañ déeg ba doomi Rasulullahi moo ko xeex ak Ousseynou yowmal qiyaam looy lay. Atarjuuna ummatan xatalat ka shafaata jaddika yowmal qiyaamati? Laa, laa, laa. Keroog la sama Ousseynou xaacu naan gaañi seet leen Yàlla ci doomi Rasulullahi ji ngeen may ko mu naan daa mar. Keroog lañ ko jam fit tëgg ca boli ga dog na mu fab ko jébbal yaayam te naan ko mu yoon sa doom jaar na. Keroog la Ousseynou geesu mbooloo ma naan leen yaa xawmanaa ana ibnu alladi qad ta'lamu makaanahu wa laysa ala al-haqqi al-mubiini miraahu. Alaysa rasulullahi jaddi wa walidi man ana al-badru in halla nujumu qafaahu. Moo gaani alam yanzil al-qur'ana xalfa buyutina sabahan wa min ba'di sabahi masaa'u yunaadi'unani wallahi bayni wa baynahu yazidun wa laysa al-amru haysu yasaawu. Keroog la sama Ousseynou naan man ana maa di kan? Qaaloo anta al Ousseynou wa ummi kuy sama ndey, ña nga naan ko Fatimata bintu Muhammada. Moo gaañoo abi kuy sama baay, ña nga naan ko Aliyun Murtada gaynde ñeloor gaay sa baay. Ma nga naan leen damaa bàyyi juleem koor am damaa fecci wëllëre. Ña nga naan ko loolee lépp amul, bañ gañ bañoon sa baay Aliyo des ci noonu ba tey moom la nu lay bañe.